Moo leen gënal profil.
Ñu xool profil yi, waaw.
Am na lu mu ko mën a yore, ñu ne ko du Bakary. Mun leen man wóor na ma ni Bakary la, ndax jigéen ko ëmbal xam na ko.
Waaw.
Ñu ne ko du moom, doog ko jiñ kay ñett ŋàng ko.
Doo ko jiiñ.
Li nga def rek doy na gàcce. Ñu lay suturaal, jiñ ko Sidi force.
Maam Sidé, maam Sidé la drogué.
Nga dem jiñ ko Sidi te fekk du moom.
Waaw. Waaw. Wala bari na.
Moo fi am.
Dañ parfois ñu jiiñ ki leen arrangé. Yenn saa yi jigéen ëmb te du xam sax kan moo ko ëmbal.
Daal Yàlla Yàlla musal daal jigéen daal.
Yenn saa yi jigéen ëmb du xam fi mu ëmbee fan la. Léegi day xool moom day petaaw rek ko ci neex rek mu jiiñ ko ko.
Waaw, parce que aussi góor des fois mu ñëw ci jigéen boo xam ne bi mu ñëw ci moom fekk mu nekk xale, fekk mu vierge, kooku su ëmbee jiñ ko ko bu ko neexee mun ko du man. Parce que koo xam ne fu ne nga romb fa ku jàpp sa loxo nga topp ko, mais jigéen dafa am valeur, am na loo xam dafa sacré, nit du wanteer boppam.
Dëgg la.
Boo wàccalee sa bopp sa prix wàcc, te bis bu ne nga gis ku romb ko jar lu ëpp loolu.
Dëgg la.
Te xale yu góor yi bu ñu bëggee foofu ak yow, bu takk jotee ñu dem takk keneen, bàyyi la nag ba nga nekk sa sëy ñu la perturbé, takkul la reconnaître sa doom, bàyyi la ba nga ne ci biir ménage bu ñëw la perturbé.
Ak ka toog ca pooju ndeyam.
Il faut nga bañ ko. Demal nga waxtaan ak say bokk, wax leen ni mi ngi may woo.
Wallaay dëgg la.
Waaye man li ma jaaxal mooy woote bi mu koy woo dañuy patt de. Man li ma déggee waxam kàddoom,
Mais nag làqat maa jàpp ni làqatu la. Xam nga yenn saa yi ngay nëbb dara loo xam ne bu ñu la wooyee sax ci duus ba ngay wuyoo ji.
Te ba pare dama ragal ni ragal na koo wuyu, bañ koo wuyu,
waaw, du làqatu dëgg.
Mu ñëw ci kër gi.
mu ragal mu vilipender ko.
Waaw, wala mu ñëw ci kër gi.
Xam nga rek boo toogee ci nen yaay.
Waaw, yenn saa yi nga ragal, yenn saa yi nga ragal.
Waaye gis nga nag mantu, gis nga dafa am loo xam ne gis nga quand le vin est tiré, gis nga njaga, quand le vin est tiré il faut le boire.
Am na appel yoo xam ne boo ko gisee sax sa fit dem.
Am na foo xam boo fa eggee assumer ko. Nattu dal na la ci sa dund, bañ na, jiñ nga ko keneen, kooka nangu na ko, jox ko tur ak sant, reconnaître ko mu am baay, keneen jógee na fële Yàlla indi, parce que góor bokk jël na jigéen ak ay doomam teral ko te jurule.
Dëgg la, dëgg la.
Kon man soo ñëwee ci man duma ko bañ, dama naan faax sama kër toog ba mu woo duma la wuyu. Gis nga il faut mu arrêté ak waa ji, dafa mel ni raxas bu setul la.
Waaw, waaw. Waaw, soxla na solution, déglu ko.
Ndaw si elle a un penchant pour le gars, te man maa la ko wax, dama lay boole su ko intéressé woon ci kanamu jëkkër lay toog, ki may woo kana man de kii nga may woo xawma lu may doy, peut-être nit ñi bokk ñu caractère.
Mais Adja Ndak, est-ce que maanaam jëkkër ji, est-ce que jëkkër ji, xam nga dafa am waxtaanu labat.
Mais ragal tamit yaay mën na ko jàpp de.
Mooy kii day sama far, sama doom ji Yàlla dafa dogaloon diw moo ma ëmbal. Parfois sax jigéen ñu bare bare dañ naan dañ maa violé woon. Dégg nga? Parfois ñu layee ni sama doom ji diw moo ma violé woon. Dégg nga, ba ma jël ci ëmb. Yóbbu woon nañ ko sax police. Léegi wax xam nga léegi yow def nga benn scénario sa jëkkër ji.
Waaw,
Def nga scénario sa jëkkër ji. Léegi Yàlla def na sa jëkkër ji takk na la àndaale sa doom. La war sa doom lépp mu di la ko defal. Téye la uuf la. Nga dema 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 dem ba war a tourné waat scénario ba woowaat sa jëkkër naan ko kii ma ëmbaloon waaye dama koo jiiñaat keneen. Dégg nga?
ñoom yaayam ay waajuram lay seeti, déggoo dama la ne am na ndey am baay, bu amul am na nijaay mbaa bàjjan, na dem seeti leen, wax leen li ko waajaa ngi koy atale di ko woo naan ko sama doom laa soxla te amu fi doom.
Waaw.
Ay kilifaam jóg dox ko, kilifa lu muy jariñ, faut jël ses responsabilités, wala dañ koy bàyyi noonu rek.
Dëgg la.
Ah, elle seule mënu ko régler de problème bi. Ah, elle seule elle peut pas régler ça,
Mënul ne.
Non, munu ko, munu ko, munu ko,
mënu ko régler.
Mënul ne.
munu ko.
Il faut que am parents yu ci bokk.
Tey boo ko doon conseillé lan nga koy conseillé?
Man de su doon man la laa wax, man damay wax sama yaay ak sama papa,
Yaayam, papaam wala yaay sa moom buñ ko jur.
yaay papa moom ji ko jur, ku jigéen ki yaay ji ko jur ak baay bi ko jur laay waxali.
Waaw, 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 waaw.
Ñu jël téléphone bi te ñëw.
Su mën a wax sama papa wax sama yaay.
Allo. Allo. Allo.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Allo.
Allo, oui.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Mantoulaye, na ngeen def?
Ñu ngi sant, alhamdulilah.
Dafa mel ni sama nit bi leerul de.
Allo, yaa may dégg?
Allo, waaw, maa ngi lay dégg tuuti rek, xam naa dafa xaw a leerul tey.
Dafa xaw a faible de, ah. Dafa xaw a faible, ñu ngi jéggalu.
Mais bu dee yéen a ngi may dégg rek baax na.
Ñu ngi lay dégg, aca mën nga dem, ñu ngi lay dégg.
Waaw, dama bëggoon lu participer waat tey pour juste nekk jigéen bi sans parce que dégg naa ñuy wax waa ji, c'est vrai que fuir na responsabilité am, mais n'empêche que am na fa doom.
Waaw.
Bu fekkee ne que moom ñu koy waxee moom mooy papa biologique u xale bi, am na fa doom.
Waaw.
Donc je pense que solution bi mooy xale bu jigéen bi na wax ak jëkkëram, parce que aji ku sañ ñëw taxaw tey ne la xale bi maa ko jur alors que daf ko bañoon, sañ na dem gis sa jëkkër avant yow. Boobu bu bañee sañ na dem gis jëkkëram ne ko man maa jur xale bi, expliquer ko ay détails yoo xam ne nii bu ko jiitoo ci jëkkëram cas bi dina gën a critique.
Dëgg la.
C'est dans tous les cas su fekkee ne nécessité na test ADN, parce que dafa am ay cas yoo xam ne day critique ba nga xam ne il faut ay test am ci yoon. Bu jaree mu def ko, mu def ko, mais na dem waxtaan ak jëkkëram balaa waa ji di ko jiitu ci jëkkëram.
Te cas yi ñu ci koy seetaan sax, en général ku ci nekk da nga naan am naa doomu jiitle, cas bi ndax est-ce que du sama cas? Donc ku nekk ku ci am doomu jiitle, yaa ngi am xel bu njort bu ñaaw.
C'est vrai. C'est vrai. Yaa ngi am xel. C'est vrai, c'est vrai.
Dëgg la, dëgg la.
Mais la seule solution aujourd'hui mooy na dem wax ak jëkkëram, expliquer ko ne que waa ji mu may woo di ma réclamer parce que
Tout. Dëgg la de.
Mooy li ma wax rek.
def naa erreur.
Wax.
Erreur bi moom am na ba pare. Après ñaan jëkkëram nangul ko erreur boobu, baal ko. Loolu moom, je pense que mooy solution. Mais même bu dul père, xam nga père biologique mooy ki la jur.
Dëgg la.
Waaw.
Sa père bi nga xam ne sa papa la mooy ki la yar, def ci yow li war, te Yàlla wax ko ci doom, digganteem doomam li ko war mu def ko ci. Donc c'est différent, n'empêche que xale bi amour bi mu am ci papa bii ko jël en tant que papa da ko ci am parce que moom la xam. Mais xale bi tey ci waa ji sañ na yàq deru xale bu jigéen bi, wala mu sëy xale bi ci boppam ñeneen ci koñ bi ne ko diw mii du sa papa. Bu boobaa mu mere yaayam, mere aussi ñi nga xam ne waxuñu ko dëgg bi. Donc dëgg bi moom pour man mooy solution bi pour femme bi tranquille. Toute sa vie elle va penser à ça biiru dundam, su fekkee ne affaire bi éclaircir wuñ ko.
Waaye
Te waa ji xaw na am côté bu saay-saay boo xam ne nii kenn xamul fan lay fëlee.
maa
Xamoo.
Donc il faut ñu éclaircir beaucoup de choses, même lu mu métti métti, mais il faut mu am. Je pense loolu mooy solution bi. Waaw, ngeen baal, maa ngi jégalu.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Jéggal nañ la sama xarit bi, macha allah, pertinente comme toujours.
Macha Allah, jërëjëf.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax, di la sant ci wax ju am solo ji.
elle me rejoint, il faut mu wax.
Il faut mu décharger ñeneen ñi aussi.
Il faut mu wax dëgg.
Waaw.
Na wax dëgg bi rek.
Wax na dëgg.
Ndax koo xam ne takk nga jigéen bu ñu ëmbaloon, mu am doom, nga takk ko doom ji te yaa ngi toog ci nen.
Waaw.
Yaa ngi ne est-ce que du sama jabar moo dem waxtaanu ko.
Dëgg la. Du sa jabar.
Donc nag ngir setal ñeneen ñi rek jar na wax.
Gar na wax, dëgg la.
Na waxtaan. Gis nga ñaga,
Na waxtaan.
Jar na wax.
dëgg Yàlla moo ko moom.
C'est
Gis nga
Mais nag
vrai.
lu jóge ci xol, ci xol la jëm.
man na waxtaan ak jëkkër ji, te jëkkër ji bañ a xool paaseem te xool li mu nekkee ci këram.
Dëgg la. Jëkkër ji li mu ko takkee moo gën a metti.
Moo gën a metti.
Moo gën a metti.
Mooy takk la fekk yow fekkoo ci yow ngay jàng, ñaareel ba jël la jël sa doom andi moo gën a metti.
Jël sa doom andi.
Ku mën a muñ loolu war ngaa mën a muñ lii.
Waaw, te xam ni doom ji juruma ko.
Ñaareel ba mooy bu dee jëkkër ju doon responsable te am yërmande, da koy taxawu, protéger ko.
Protéger ko. Jàppale ko.
Waaw, jël combat bi def ko combat am.
Mais nëbb dëgg gis nga njaga.
Woo waa ji nag ne ko amoo fi doom, kii may baay.
Maay baayam,
Gis nga njaga, wax lu dul,
Waaw waaw, kii may
def ko affaire góor ak góor.
gis nga wax lu
baayam.
Waaw waaw.
dul dëgg daf lay sonal. Soo bëggee nopp dans la vie, lu mu doon rek teg ko coon mu leer.
Dëgg la.
C'est pas facile, mais il faut qu'elle s'arme de courage. Gëm Yàlla, waxtaan. Su ko defee, gis nga lii bu ko nëbbee ba mu feeñ, dana ñàkk jëkkër te dootu sëy. Te kee koy wax noonu doo ko takk.
Man damay wax mooy góor ñi nañ dem jëli seen doom yi.
Ak doom ja.
Daal ko wax.
Góor ñi, kenn ku nekk fa nga am doom xam nga ko.
Billaahi.
Góor ñi nañ dem jëli seen doom yi. Kenn ku nekk fa nga am doom xam na ko.
Vraiment.
Buñ la affecté rek nga bàyyi fa benn.
Doom rek jël jigéen doom bàyyi ko noonu.
Wallaay wallaay wallaay, xoolal.
Mu yóbbu école di lañuy fexe muy jàng, di jëndal kaye, di def sorti,
Buñ la affecté rek nga bàyyi fa
Ah
xaar ba mu ni xarit ni génn, nga ñëw taxaw naan maay papa.
benn.
ah, am na góor ñoo xam ne tey ñeenti doom yi ñoo nekk seen kër.
Man day ku ko def doo am ba doo am doom. Maa la ko wax.
Ah,
Billaahi doo mus dara. Soo xaaree ba sotti.
nañ dem jëli seen doom yi.
Allo. Sama yaay laa bëgg, allo.
Noonu la tudd.
Allo, salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, maa ngi ziar ñëpp.
Ñu ngi lay ziar soxna si.
Alhamdulilah, Mantulaay.
Waaw.
Sa blanc baax na.
Merci beaucoup, jaajëf. Jaajëf.
Waaw Mantulaay, man de maa ngi wax ci thème bi ngi indi tey.
Waaw.
Man de sama maman li mu wax laa àndal.
Adja Ndak.
Waaye jigéen ñi, waaye góor ñi mën nañu sonal jigéen.
Ah.
Naka ngay amee, naka ngay defee lii am ak ndaw si doom, mu wax la nga bañ, nga bàyyi ba heure bi ba mu nekk ci biir ménage am di sëy, nga ñëw nar ko perturbé.
Soxor.
Daa gëm Yàlla rek ñëw jël si doomam.
Waaye nag sama maman li wax laa àndal, parce que nag lu àndul ak kilifa moom du dam.
Déedéet mukk.
Comme que yëf yi demee na nii, day dem ba ci ay kilifaam rek, su mu wax ak yaayam ak papaam, mu wax ak nijaayam wala bàjjenam, waxtaan ak moom, parce que lii moom lu mel nii moom kenn mënu ko garder.
Maa la ko wax de.
Déedéet.
Daa ci lu mel nii moom mënoo ko téye yow kese, foog nga waxtaan see kilifa. Li sama maman wax laa àndal.
Déedéet.
Dangay waxtaan ak kilifa, ñu mën ci dox yëf yi sotti.
Waaw waaw.
Man daal yaakaar naa noonu laa ci gisee.
Dëgg la. Jaajëf.
Waaw kay, maa ngi jégalu ñëpp.
Ñu ngi lay jéggal, jéggal nu yow it. Kàddu bi rafet na.
Xanaa xamoon ni coow li am na tas yaakaar gu ci am. Bu lépp feeñee am na tas yaakaar gu ci am.
Waaw.
Na papa ji nangu woon.
Ji nangu woon, jërëjëf.
Yaakaaram di tas kiñ ko jiiñ.
Kooku ab voilà.
Ñu ko jiiñ boobaak léegi muy toppatoo.
Ci nga bu coow li feeñee ba feeñ, mën nañ kenn ku nekk ci jëkkër ji mën.